Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji, di leen wax aljumaa mubarak, comme nañ koy baaxoo di ànd ak yéen ajuma ju ne ci ay tegtal yu ñu yaakaar ne yu am solo la, te it muy doon yoo xam ne yu yomb jëfandikoo lay doon. Tey nag mbokk yi, ñu indi leen loo xam ne lu am solo la ci ak njaboot, ndax xam ngeen ne jamono ji ñi nii mu tëddee bari na ci kër yoo xam ne bari na féewuloo lool, bari na ak ñàkk jubóog lool. Te li wolof di wax rek, maanaam njaboot moom jàmm ko jikk, te lu waay am lu dul jàmm dana bàyyi looloy dem wuti jàmm, rawatina ñi nga xam ne sax dañuy sori seen kër, dem génn réew mi wala bokk na ci biir réew mi nekk feneen, bàyyi seen kër, ñu am ak ñàkk juboo. Yooyu yëpp da leen di indil perturbation ca fañ nekk, sa xel du dal. Bu ko defee nag, ci loolu lañ leen di indil yaari tegtal yu am solo yoo xam ne ñaare ku koy faral di ko jëfandikoo, maanaam xuloo moom xañ na mënta ñàkk ci ay nit ñu daje fi barab di fa dund, waaye arte moom mën na fa gëj, mën na fa ñàkk. Bu ko defee nag, yaari tegtal yi, benn bi fatihatul kitaab la. Noo koy jëfandikoo? Danga koy bind ba mu jeex, tàmbale bismillahi rahmaani rahim ba ca wala daalin, ba ca wala daalin. Bu ko defee amin ja danga cay toftal, maanaam danga cay teg bind ca juróom benn amin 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 ba muy juróom benn yoon. Bu ko defee juróom ñaareelu amin ba moom da nga yàkkali miim ga, maanaam danga ko yaatal, maanaam da ngay ubbi miim ga daal. Su ko defee nag nga fexe caa dugal ñay dund ca kër ga, ñay dund ca kër ga ñépp, jiital sa bopp ca kaw. Bu ko defee boo bindee seeni tur ca miim ja, nga tëjaat ko, def ko saafara, fexe ba def ko ci ñam woo xam ne ñëpp danañ ci lekk, moo xam nañ koy bokk lekk wala daal ñëpp daal danañ ci lekk, lu mel ni añ nga xam ne ñëpp ci sukkandoo, wala lu mel ni reer. Boobu benn la. Beneen bi boo demee ca njeexital suratu Safi, mooy laaya ju mujj, te mooy yaa ayyuha alladina amanu kunu ansaar Allah kama qaala Isa bnu Maryam ba mu jeex. Laaya jooju mën nga ko bind yetti yoon wala nga bind ko juróom ñaari yoon. Bu dee laaya ji ne moom laajul def tur moom, su ko defee boo ko bindee noonu saafara, moom it nga fexe ba def ko ci ñam woo xam ne ñoom ñëpp danañ ko bokk waa kër ga, moo xam ab añ la, moo xam ab reer la. Lay jii de boo ko defoon diggante yaari kuy yuy mbëkkante, nga def ko ci ca lañuy jëfandikoo ñu bokk ko lekk, danga gis maanaam ni ñuy lewete seen diggante, ni muy lewetale seen diggante. Kon yaari laay yi ma la jox, yaari laay yu mën a lewetal aw nit la, ba xaj na seenu tàngoor wàññeeku. Bu fekkee waa kër ga dañ daa xuloo xuloo bu bari, foo tolli atte, foo tolli wut wàllu, bu fa jugutit mën na faa gëj lool, ba ñaare ñu leen di atte xaj na wax ju sew moom dana am, waaye ñuy ñëw di atte nag mën na faa gëj ci barkeb alxuraanu karim. Kon mbokk mi, loolu lañ leen indiloon tey ji ci àjjuma ji, doon ko ziyaara. Dina fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi bu baax a baax, Ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.